بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي العظيم، والصلاة والسلام على الرؤوف الرحيم، سيدنا محمد الكريم، وعلى الآل والأصحاب والخديم. صاحب المعالي فضيلة الشيخ شيخ محمد الأمين، أصحاب المعالي، باسم دائرة طائف تشاروي أحييكم بتحية الإسلام التي أولها السلام وأوسطها وآخرها بركة من العلي القدير، وأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ، نهنئكم بهذه الليلة المباركة التي أقمناها لذكرى بطل الإسلام شيخ أحمد مبكي Gaynde Fatma، الذي أفنى طول حياته في محاربة التيارات الألحاد، وترك لنا ما لو تمسك به المسلمون لكفاهم. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi fi daje, sëriñ bi, kilifa dëkk bi di monsieur le maire, ñi ngi leen di nuyu ci turu kilifa daaira bi di suñu wayjur Baay Mbàkke Sàmb mi jiite daayira bi, ak ci turu sëñ Ibrahima Tall mi nga xam ne moo ko fi nekkal te nekk ci kanamu ndaw ñi, ànd ak ñoom di doxal liggéey bi. Waaye di leen nuyu it ci turu soxna Aminata Mbàkke mii toog, soxna Naata ak soxna Awaloo mi ànd ak moom, soxna Loo ak mboolem ñi topp ci seen ginnaaw yépp ci njaboot gi, muy góor ak jigéen. Ñi ngi leen di nuyu nuyoob islaam boo xam ne dafa ànd ak ñaan sunu boroom sottil leen ko muy jàmm ak yërmande ak barke. Yëkkati kàddu it ci turu mbooloo moomu. Kàddu yi nag kàddu yi sant rek la, ak feeñal suñu mbégte, ak it seereel sëriñ bi taxawaay yi nga xam ne bokk yi ñu àndal bis bi taxawu nañ ñu ko ci bis bi, ngir sàkkul leen ñaan ba ni ñu ci taxawee sunu borom nangul leen ko, ba li ñu ciy dabul lépp ci aw yiw ñu am ci lu kawe seen njort. Cant gi nag ñu ciy jiital sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci xéewal yi mu ñu xéewaleel, ndax bi ñu ko mujjee taxawal dañu ko ñaanoon mu may ñu ñu fekke ko ay at yu baree bari, mu nangul ñu sunu ñaan googu nu fekke ko, ñu koy sant bu baax, ak yeneen xéewal yoo xam ne mënee su koo lim. Waaye du julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di dollee jaajëfal Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Jotaay bii nag, cant gi ñuy sant ki ñu jiital mooy sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Amin. Waa daayira bi ñi ngi lay sant cant gu rëy rëy gu kawe lool, koo xam ne dañuy jéema wax ni mu toll, waaye làmmiñ mënu koo tudd, te it xalima su ko doon bind kayit yi mën naa jeex, xalima ga jeex te du jeex. Li ko waral nag mooy sa taxawaay ci mbooloo mii di Ahibahil Khadim, waaye sa taxawaay Bil xusuusiya ci daaira Taif Caaroy. Coono yi bari na lool, jotadi gi it xam nañ ko. Jotaay tey jii amoon nga ngànt, ndax bi nga mujjee ci dëkk bi ak léegi matu bis bi dellu seegul. Kon buñ ci tegee 3 fan wala 4 fan nga dellusiwaat ci mbooloo mi, loolu rëy na lool. Waaye muy jotaay boo xam ne it amal na njariñ mbooloo mi lool, waaye amal na njariñ dëkk bi bu baax a baax. Ndax saa su nekk bu ñu toogee ba waxtu bis bi jege te taxawalaguñ ko, saa bu nu génnee ku nu dajal ci dëkk bi, lim ñuy laaj mooy bis bi kañ la, sëriñ bi day namm nañ ko. Kàddu gi boobu benn kàddu googu rek lay doon. La tax ñu namm ko nag mooy njariñ li nga xam ne amal nga ñu ko, amal nga ko dëkk bi. Ñuy ñaan suñu borom yàggal sa taxawaay lool, may la gudd fan goo xam ne wér gi yaram da koy gunge, defal la jàmm, defal la ko ci sa njaboot. Liggéey bii nga xam ne sa mag ju baax ji dala koo dénk, yaakaar ji mu am ci yow, yàlla na sunu borom defal la ci lu kawe njort ci barke Sëñ Tuubaa ak képp koo ko àndal ci barke borom Tuubaa. Naka noonu di sant bu baax sa mbokk di sëriñ Abdul Qadir Jili Xelkoom. Bis bi am na ci taxawaay bu am solo. Àllarba jiñ mujj a daje, nga xam ne alxames àjjuma lañ ci teg mu dem Xelkoom, muy àjjuma jee ñu weesu. Àllarba jooju mi ngi woon ci fi ñuy réunion yi, jël alalam def ci, ñëw bokk ak ñun jotaay bi, joxe ci ay xalaatam. Te xalaatam yooyu it muy xalaat yu am njariñ yoo xam ne bi ko daayira bi taxawoo gis na njariñ li. Li tax nag jotaay bii nekku fi, àjjuma bi mu xëyee di dem Xelkoom, Yàlla dafa dogal mu am ndog ci yoon wi, oto bi mu duggoon def choc, ba looloo waral fi mu nekk nii ma nga Tuubaa di dallu. Loolu it ñuy ñaan di sàkku nga ñaanal ko suñu borom féexal ko bu baax a baax a baax. Naka noonu it di nuyu tey sant sa mbokk di soxna Muslimatu moom Alaaji Baara, mi ngi ci mbooloo mi, yëg mbooloo mi lool. Saa boo xamee ne yëg na yitte ju bokk ci mbooloo mi yu am bokk ci mbooloo mi, dana ci taxaw kemtalaayal kàttanam, nekk ak ñun fii ci dëkk bi. Ñi ngi koy sant bu baax di la ko seereel. Waaye di sant it suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bii, dale ko ci Alxaaji Njoogu mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi, ak sëriñ Cheikh Mbacke Jenn mi nga xam ne moo jiite section bi, ak sëriñ Mbacke Silla te sëñ Bachiru Jeng nekkal ko ci jotaay bi tey jii, ak mbooleem ñi topp ci seen ginnaaw ci góor ñi. Naka noonu it soxna Walimata Kanji ak mbooleem soxna yi topp ci seen ginnaaw. Sëriñ bi nag mbooloo moomu dañoo jàpp daayira bi jàppeel goo xam ne ñi nekk ci daayira bi te gàtt xel dañuy jàpp ne section Dakar daayira Taïf Thiaroye rek a fi nekk, ndax kilifa yooyu niñ jàppe daayira bi ak niñ ko fonke. Loolu nag yemul ci kilifa yi, waaye dafa wàcc si ba ci biir daayira yi. Diggante alxames bi nga xam ne tàmbali nañoo ñëw ci barab bii ngir di ko defar ba fii ñuy wax, saa bu fi daayira bi taxawee nekk ci liggéey bi du ci wét, waaye ñi ko ciy wettali mooy ñi mu séqal section Dakar ci Ahibahil Khadim. Biig rek guddee nañ fi lool, biig rek guddee nañ fi lool. Ñooñu nag ñi ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay. Bis bi dañ koo def ne seen bis. Sànq rek bi ñu dajee fii ci yor yor, Sëriñ Mbàkke Jeng mi ngi may wax naan ma xale yi dañ ko doon sànni ay xeer, naan ko waa sëriñ, waa daayira Taïf Thiaroye yi lu ñu la defal Ba seen bis bi nga yenu ko ni nga ko yenoo. Loolu li muy wane rek mooy taxawaay boo xam ne kenn ku nekk ci mbooloo mi jël na ko def ko alalu boppam. Te it loolu mooy li ñu sëriñ bi digal. Na nga xam ne noonu la ko Yonent bi sallam waxe woon, ay jullit bu ñu nekkee dañuy mel ne benn jëmm. Jëmm lu metti ci jëmm ja, yaram wépp a koy yëgandoo. Noonu la ñu taxawee. Ñu lay seereel taxawaay boobu, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala liggéey bii ñuy liggéey mu nangul ñu ko te ñu daje ca ngërëmal Sëriñ Tuuba. Naka noonu it section Touba ñoom it taxaw nañ ci taxawaay bu am solo, yebal fi délégation bu am solo ci njiital sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite communication ak ñii ànd ak moom. Fi mu nekk nii liggéey bii ñi ngi koy jël di ko jàllale ci mbooleem jumtukaay yu Ahibaahul Xadim am, te loolu taxawaayu communication la te section Touba jiite ko. Naka noonu it section Fatick, Serigne Mbacke Ñang ñëw na ànd ak Serigne Ndiasse Touré ak Serigne Bay Seck ak sëñ Ibrahima Touré. Fii la ñuy yendu. Serigne Mbacke moom biig la fanaan si, waaye sëñ Bay Seck ak sëñ Ndiasse Touré ak Ibra Touré fii la ñuy yendu ci suba ba léegi ñu ngi fi. Boobaak léegi ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi. Ñu leen sant bu baax di la ko seereel, waaye it ñuy sant kilifa yi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi te ci dëkk bi ñu nekk fi ak ñoom. Tàmbali ko ci Alxaaji Ibra Ablaay Alxaaji Jibril Ba mi maire honoraire bu commune bu Thiaroye. Taxawaayam moom ak soxnaam, lépp lu soxna yi di def ci li ñuy waajale gan yi, këram lañ ko doon defee. Sànq rek ci tàkkusaan ba ma fa demee nuyoog soxna si di ko wax naan ñun de ñi ngi sant, daanaka daf maa gëdd na ma lu ngeen di sant. Loolu mooy fii suñu kër la, ñoo ko moom, lu ñu neex lañ fiy def. Ma ne ko kon nag ñi ngi ñaan barke bi yokk. Mu ne waaw, loolu de nangu nañ koo dégg. Jibril Ba moomu di aas nag fi mu ne nii dafa génn, waaye sànq rek bi ko jëwriñ jotee téléphone daf koo wax ne moom ci boppam mooy sant daayira bi, waaye mooy sant sëriñ bi. Li ko waral mooy xam na ni boole nañ ko ci suñu biir, ndax moom Yàlla dafa dogal muy ab tijaan, waaye nee na li ko wër lépp ay këri murit la, ay këri taalibe la. Mu ne suñu bàyyee kër yooyu yépp nag ñëw këram, loolu day wane ne boole nañ ko ci suñu biir. Te it loolu Alquran wax ni innamal mu'minuna ixwa, dundal nañ ko. Kon mi ngi sant bu baax ci loolu, waaye ñu nit ñu ngi koy sant bu baax a baax. Naka noonu di sant monsieur le maire Mbaye Sène, moom nag dafa bokk ci daayira bi, daan fanaan ci bis bi ay at balaa Yàlla di dogal mu doon lii mu doon ci dëkk bi tey. Keroog bañ fa demee di waxtaan ak moom rek la ñuy fàttali benn at moo xam ni bisu àjjuma la ñu taxawal bis bii, fekk mu nekk université di def deuxième année. Ca samedi ba mu am examen, waaye nee na àjjuma jooju fii la fanaan ci baas bi ba fajar, mu dem seen kër xëppoo ndox, daal di dem université def examen. Waaye nee na examen boobu bokk na ci yi gën a yomb ci yi mu jàll. Bi ñu demee ci mairie bi di waxtaan ak moom rek mi ñu koy fàttali. Kon liggéey bii xam na ko bu baax, yàgg na cee teew te liggéeyama. Loolu nag li ko waral mooy kóllëre goo xam ne am na ko ak daayira bi, waaye am na ko it ak gone yi nekk ci daayira bi. Ñu lay seereel nag taxawaayam moom ak ñi mu àndal ci conseil municipal bi di ko jàppale, tàmbalee ci soxna Khady Diop mi premier adjoint Ak colonel Moustapha Sarr moomu toog ci wetam ak ñii mu àndal, bokk na ci Vieux Sarr, soxna Ndey Mbay ak Alaaji Fall ak Jibril Diallo. Ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu woyofal yen bi ci seen kaw.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi sunu sang bi toog di taalibe ni ñun nag, ndax taalibe Sëñ Moustapha Mbacké Mohamed la. Moom lay tiitaroo, moom lay damoo, moom rek la bëgg, moo koy liggéeyloo, teg ko ci kanamu mbooloo mii nga xam ne 21 section yoo xamante ni ñu ngi dox Dakar, bokk ci ak section yi di benn, moo leen jiite. Maanaam liggéey bi nekk na liggéey boo xamante ni bi bu rëy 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 la, waaye nag moom maanaam sunu borom da ko téeñ, da koo téeñ. Donc lu mu rëy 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 rëy, Mbàkke Balla ci kanam rek, ay ndam rek ngay am bu soobee Yàlla, incha Allah. Murid yeeg tijaan yeeg layeen yeeg jullit yëpp ñu ngi lay ñaanal, ndax seen xol dafa sedd ci yow. Da ngaa dox di doxinu lislaam, da ngaa jël sa mag def ko sëriñ, ca nga mat sëriñ, di doomu sëñ Mbàkke Soxna Lo ni moom, waaye jël loolu teg ko ci gannaaw, daal di koy joxoñ ni ko yow laa jox sama bopp àddina ak àllaaxira. Nekk général boo xamante ni bii ca kanam rek ngay nekk, incha Allah. Ñu ngi lay ñaanal, ànd ko mbokk taalibe. Taalibe moom sañ naa ñaanal sëriñ, sunu sëriñ nga, ki ñu bokk yaakaar ñun ak yow, ñun ñëpp nañ ko bokk ñaanal fii, ndax jullit ñaan rek la am. Sëñ Moussa Mbacke Mohamed moom sëñ Mbacke Soxna Lo di xalifaam, yàlla na fi yàgg lool, yàlla na wér lool. Ku nekk ci baas bi loo mébét bëgg ko doon ko dàq mu tëë la jot bisub tey ci guddi gii, sunu borom xam dara dara tëwu ko, yàlla na la ko jox. Mu am ay ndami ndam ci njaboot nekk ci murid yi, képp ko xam ne ci jullit nga rek, loo mën a bëgg, lu ma mënti doon, Sëñ Tuubaa am na ko, téye na ko, liggéey na ko ba sunu borom fay ko ko, lépp moo ko yor. Yàlla na ko wasaare ci midi ci jullit yëpp. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax, sant koo xam ne suñu làmmiñ mënu koo tudd. Li tax ñuy sant Yàlla tamit, daf ñoo defal loo xamante ni bi kawe suñu njort, dal na suñuy xel, yëkkati na su loo xamante ni ci ñun, maanaam ba làmmiñ mënu koo tudd. Suñu borom tabaraka taala boole ñu Sëñ Tuubaa mu yaakaar jàmm ñi, nga xam ne ñun moom rek lañ bëgg, moom lañ bëgg a liggéeyal, ay ngërëmam rek la ñuy wut. Suñu dund, suñu dee, suñu ginnaaw dee, lépp Sëñ Tuubaa la ci yaakaar. Yaakaar duñu ku dul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom yaakaar nag dafa doy sëkk yaakaar. Dafa am nag liggéey boo xam ne da ko teg ci loxo jaam yi, loxo jullit yi. Liggéey boobu nag Sëñ Tuubaa moom moo jël wàllam ba saa di taxaw nag, wàllam may dox ba saa di taxaw, parce que boyit boobu man jànguma rab bi, waaye ñu jàng sa ba waxee bëti boobu te mujjantal ga ba faw la wax, maanaam à tout jamais, ba faw day sar. Maanaam li tax mu demoon ci géej ga, loola day sar ba faw saa su ne. Xam naa sëñ Gana bu ci nekk, bu ci duggee, bu fekkee ne kii mën na mu jaar ci loolu ñu xam ko. Maanaam Sëñ Tuubaa dafay nekk tey, nekk fi ëllëg, am liggéey boo xam ne da ko teg ci loxo murit yi, xalifa daal di ko jiite. Kenn ku nekkit nag kër gi nga nekk, am nga bunt ci Sëñ Tuubaa. Ñun suñu bunt waa kër sëñ Cheikh Mbacke la, di sëñ Mbacke Soxna Lo jóge ci Cheikh Moustapha Mbacke. Fi mu toll nii ñun ki nga xam ne moom lañu yaakaar àddina ak àllaxira di sëñ Moussa Mbacke Mohamed, liggéey boobu dafa bañ a toog ni yàcc nit di xool naan mi ngi dox ak li ko ki war a wax nii naan gaañaak nangam. Sëñ Gana dina faral di leeral yooyu naan yóbbaale maag fasaale maag yooyu. Loolu ñun du suñu wàll, ñun kenn duñu fasaale, dañuy ñàkk ci tollu Sëñ Tuubaa bii. Fi ñuy ñàkkee nag mooy fi nga xam ne kii ñu yaakaar àddina ak àllaaxira muy sëñ Moussa Mbacke Mohamed dafa teg ci suñu loxo jumtukaay boo xam ne bi daf ko wóor ni moo ko jógee suñu borom tabaaraka taala, muy Ahibahil Khadim bii moo xam ne moom lañu teg suñu loxo. Nga xam ne kon ñun amuñu aw lay, li ñu am moom mooy tuubaa li habdil muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat. Ñett yooyu dañ ko def sacerdoce, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Bëgg nañ Sëñ Tuubaa yi mënuñu ko dara, fas nañ koo liggéey ba baa ñuy sàngoo suuf. Bu ñu sàngoo suuf it dara udum fii kas naay la wax, dara udum diiru jamono bu ñu jógee tam foofu dañ nekkaat ci liggéey Sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa moom suñu liggéey ak moom ba faw la. Beneen bi nag moom mooy lii Ahibahil Khadim nii xam ne ay ab section la. Sëñ Bara Mbàkke ni ma ko waxee jiite section yi. Section yooyu Dakar nekk ci benn. Dakar ci biir section yi mu am benn daayira boo xam ne bii ci biir daayira Dakar yi moom moo ay tey muy Taïf Thiaroye. Sëñ Mbàkke Soxna Lo Dakar dem na fi jóge fi dem seeti ko Taïf ziar bu mag, mu ne leen képp koo xam ne ki yaa ngi sol sa dàll jóg di dem ci daayira, yaa ngi yokk ndamal Sëriñ Cheikh Mbàkke. Lii nag xoolal ñi fi jóg sol dàll ñëw ci kii bi, kenn ku nekk ci ñun bis bii yaa ngi yokk ndamal Sëriñ Cheikh. Kan mooy Sëriñ Cheikh mi nga xam ne guddi gii tey moom lañ ko jagleel? Loolu xale yi laay wax, laay gën a waxal, ndax mag ñi moom daa mel ni dañu gunge xale yi rek, dañuy di gunge xale yi, dañoo dem takk seen digg bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa, mag ñi nekk seen ginnaaw di leen xool, jàppal nii la du nii. Fii ni man doy naa ci seede, man fi mu nekk nii dañ damay président section bi, La sëñ Fall doon wax rek laay wax. Sonn ma ci, aw ma ci benn problème. Lu ma ci bëgg, su ma woowee bureau exécutif wax ne nii laa ko bëggee, ñu defal ma ko noonu. Sëñ Bara mii lu mu bëgg, bu ko waxee Njoogu Fall mi nga xam ne weer baat sëñ wala mu wax ma ko nii, na mu ko bëggee la koy amee. Kon fu mu nekk nii mbir mi mi ngi dox. Ñun suñu problème moom mooy rek gudd fan ko ànd ak wér, ñu ko ñaanal sëñ bi, di ko ñaanal sëñ Moussa Mbacké mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Képp nga xam ne ki yaa ngi ci biir liggéey bi nag, loolu rek la ñuy ñaanal, ndax fi mu nekk nii puusum bërigo rek la ci bu nekk ci mbartal, soo puusee mu dem, soo puusul mu dem. Ku ci jàpp sa bopp nga si jàppal. Jotaay bi nag ñu ngi ciy sant sëñ Bara mii nga xam ne bii du sonn tey. Murid doon wax naan bi mu fi jógee yàggul, waaye kii moom bis bu nekk bu toogee këram rek chance la am, mais bis bu nekk daa war a jóg ndax liggéeyam la. Yonent bi daawul toog, sëñ Tuubaa daawul toog, sëñ Moussa daawul toog, sëñ Cheikh Mbacke daawul toog, sëñ Mbacke daawul toog, kon du toog. Bu toogee këram rek xamal ni am na chance bis boobu. Te it séentuwu ko, wax na ko ba tey, lu mën a am wax leen ma ma ñëw ñu ànd ko liggéey, parce que loolu lañ koy liggéeyloo. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal wér ak gudd fan ak kàttan, parce que loolu daa baax ci koy liggéeyal sëñ Tuubaa ak xaalis bu bari. Loolu di ko ñaanal xale yëpp, di ko na di sant soxna Naata mii nga xam ni moo ànd ak ci këram la ne di liggéey, dafa liggéeyal sëñ Tuubaa te kenn mënu ko ci liggéey bi, nekk membre Taïf Thiaroye. Te nag fu mu toll su ko neexoon day toog fee di joxoñ, waaye daa ñëw takk ndiggéeyam ànd ak sëñ Bara Mbàkke Mohamed mii nekk ci liggéey bi, kenn mënu ko ci, ak waa këram yëpp. Di sant bépp président daayira boo xam ne ñëw nga fi, gis nañ leen, ñëpp gis nañ leen, taxawaay bi rafet na. Fi mu nekk nii section Dakar réunion daf koo fonk lool lool lool, waaye ki nga xam ne moo woote réunion bi, sëñ Mbàkke Jeng nii, ba ma ko xam ne suba suba dañoo réunion sous section, ma ne ko woote ko, mu ne président nag tey moom dama ko woote moom. Suba moom samedi la ñuy fanaan te jàng ya dañ koy ànd ak ñoom, dimanche ba la ñuy noppalu. Nga xam ne moom daal repos forcé la ko def sax, ndax jàng yii pour wan leen ne daayira bi maanaam seen daayira Taïf Thiaroye bi dafa nit ñi dañ koo fonk, dañ ko bëgg, ndax it dañu am résultat. Président ba sëñ Ibrahima, ñu ngi lay félicité ci organisation bi ak ñi nga àndal ñëpp, sa exécutif ñi nga xam ne ñoo ci nekk, mag ñeeg jigéen ñeeg ñëpp gis nañ seen liggéey. Soxna Lébati Kanji El Sor du Lo, macha Allah, andi na jigéen ñi ngi nii taxaw, soo xoolee gis ni lii yëpp tubaarikàlla. Mën nañu gën a guddal wax ji, waaye benn affaire daal laa gis ni mu xaw ma nduru problème tuuti, mu jaaxal ma, mooy seen jàngi ren yi 2022, man 2023 lay xalaat, parce que bu fekkee da ngaa jël ñu ni conférencier, ñu ni Gana Messere, est-ce que 2024 di nga am ko xam ne moom Gana Messere jàngkat nga ni Xaadim Gueye, loolu daal laa xam moom si xaw a jaaxal. Kon Gana bis rek, kon Gana sëñ Gana dégg nga ko. Kon yal na Yàlla dimbali ñu fekk ko ak jàmm ba déwén ak jàmm, nga gën koo waajal, ñu teel ko gën a wax. Di sant ñëpp, xol bi moo sedd, sama xol moo sedd, xaw ma sax lu may wax, mais xol bi sedd na seddaay boo xamante ni bii li ma xam daal mooy bu fekkee ni dañ ni kii moo jiite, bu fekkee ni kooku su ñaanee Yàlla nangu, ñi fi nekk ñëpp nañu am jàmm. Kon ñëpp danañ am jàmm, li ñu bëgg it nañ ko am, ndax ñaan rek lañ am. Njoogu Faal moom moo yor baatu sëriñ bi, man mi maa ko ni bul ñëw, ndax guddi gi toogaay bi day metti ci moom. Sëñ Bara mu ñëwee loolu ma jëkk wax, mbaa Njoogu ñëwul, ma ne ko Njoogu moom nee naa ko na toog, jéggal nañ ko, mën naa ko toogal. Woo na ma ci timis bëgg kii, ma ne ko bul sax jéem a forcé, toogal rek, nit ñëpp xam nañ la, ñayu xare la, liggéey na ci sëñ bi ba desetul dara, waaye du ko tee bis bu nekk mu sol dàllam nekkaat ci liggéey bi. Kooku daal ñun ñëpp ñu àndandoo ñaanal ko, sunu borom may ko wér, ndax sunu borom am na ñu dund 1000 at, feebaruñu, mosuñoo soj. Kon sunu borom moom ba tey moo fi nekk, tey la ëpp doole. Kon nañ ko ñaan, ñun ñaan rek la ñu am. Sëñ Massila Sylla moo nekkoon président section bi, di président d'honneur, topp ci sëñ Bara mii, moom it ñu ngi koy ñaanal. Mag yi nekk ci daayira bi yëpp, ñoom Baye Mor, Baye Malick Diaman, foog naan du ñëw, waaye gis nga ko mu ngi nii toog, moo man gone yi. Président daayira yëpp, du ma limee day gudd ca wax dëgg Yàlla, def naa ni ah waaw, tudd naa ko sànq, soxna Mati Kañ, wax naa ni kii ni moo nekk ci kanamu jigéen ñi. Ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di yemale foofu. Bu ñu nekkee ñun ñëpp nag mën nañoo xaabaabal, waaye comme dañu am ay gan, monsieur le maire, ñu ngi lay souhaiter la bienvenue, di la ñaanal succès. Waaw, loo bëgg entreprendre lu nekk rek, Yàlla na ci nekk sama borom def tawféex, te mu nekk kii mu tëdd chance ci jaam yi, jaam Yàlla yi. Sunu mbokki Tuubaa yi, ñoom Abdou ni Sëñ Fall, gis nañ leen, sunu xol sedd na, bi ngeen gisee xel mi gën naa dal. Waaw, parce que dafa am loo xamante ni soo ko defee mu yem ci yow kese, waaye boo gisee ñu jógee fële, beneen section la, Touba, nu wax ma beneen bi, Fatick, waa Fatick ñu ngi fi. Kon vraiment loolu dal na xel, sant nañ ci bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom may ko fekk wat déwén. Du ma jeexal nag ci tudd ma sama waa ji muy Fallou Samb. Fallou Samb moom kenn ku ne li ma leen waxoon keroog rek, ni leen jàng yi Fallou nekku fi, waaye jàng yi ne gën a kawe na mu daan mel. Mel na ni loolu mel na mel ngeen ko. C'est un pari, da ngeen ko réussir pari bi. Cheikh nii rek la, maanaam l'islam su kenn daanoo fu ko koy remplacer, kenn ku daanu ci l'islam fukk ñoo koy remplacer.
Liggéey Sëñ Tuubaa bi tamit, boo gisee nga ni kenn muy góorgóorlu ba ni xaalis baa tax wala nangam tax mu bëgg a bàyyi, na bàyyi seet. Bu bàyyi, xale bu ndaw a ndaw moo koy remplacer itam. Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Moo tax lii feeñ na ci. Ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di waaw, di ko yemale foofu ba beneen yoon, incha Allah.
Jërëjëf Baye Cheikh Diène. Yal na suñ borom gën laa yàggal ci kanamu mbooloo mi te yokk seen ndam bu baax ci liggéey bi, ba yéene ji ci am yépp suñ borom mottali ko. Noo ngi bégaat bu baax, di sant ci kàddu yi. Wax dëgg Yàlla, xol yi sedd na bu baax, xel yépp itam dalaat na, ndax nun lii rekk lañu am, mooy sunu guddi, di sunu bëccëg, di sunuy xëy, di sunuy gont. Te saa suñu siggee gis leen ci sunu kanam rekk, suñ borom day dogal dañuy fitu, dañuy gën a amaat fit, ndax nekk ci ndigal moom day yokk fit, waaye ndigal ànd koog say waajur itam. Tubarkalla, ñu ngi sant bu baax, di nuyu Soxna Khady Diop ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, ak délégation bi yegg si léegi, sëñ Modou Gueye ak Serigne Sidi Ndiaye, sëñ El Hadj ak délégation bi ñu àndal, ndax ñu taxawu lañ ci bis bi, ñu ci jàpp lañ bu baax a baax. Leen ci ñaanal baax suñu borom dolli seen teraanga. Kon ñu maase teewlu kàddu sëriñ bi. Bisimilah sëñ Mori. Ok, kon bisimilah sëñ Gana mën naa jege si créé bu sëñ Mori daaneele rek moo wéyal incha allah.
Bismillahi, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, sëriñ baa ngi leen di nuyu, ne mi ngi jiital ci nuyoo bi Alxaaji Njoogu mi nga xam ne moo yor kàddug sëriñ bi, ak sëriñ Cheikh Mbacke Jenn mi jiite section bi, ak sëriñ Bachiru Dieng mi fi nekkal sëriñ Mbacke Silla, ak soxna Naata mi fi nekkal soxna Walimata Kanji, ak mboolem ñi nekk ci seen ginnaaw. Naka noonu it di nuyu Baye Mbacke Sàmm mi jiite daayira bi ak sëñ Ibrahima Talla. Waaye di beral nuyoo it monsieur le maire Mbaye Sène, nuyoo yu ànd ak cant ak ngërëm. Monsieur le maire, sëriñ bi nee na dégg na kàddu yi nga wax, waaye lépp ñu def ko ak sant Yàlla. Nee na mi ngi lay ñaanal sunu boroom subhanahu wa taala, yéene ji nga am ci dëkk bi, ci defar ko, yaag ñi nga ko àndal, Yàlla na sunu boroom wërsëgal leen kàttan gu ngeen ko mën a defee, ba képp ku nekk ci dëkk bi am xel mu dal ak mbégte ci seen taxawaay. Nee na it am na ci yaakaar bu baax, ndax li nga xam ne wax nañ ko te nga feddli ko, muy sa jaar-jaar ci dëkk bi ak daayira bi. Kon nee na mi ngi lay ñaanal sunu borom woyofal yen bi te dolli barke bi, te xam ne bokk na ci liggéey yi nga xam ne su leen sunu borom dimbalee ba ngeen teg ko ci yoon, bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a rëy, ndax jaamu Yàlla la ci jaami Yàlla yi. Kon Yàlla na leen Yàlla suturaal ba li ngeen ci bëgg ci ndam ngeen am ko ci barke Sëñ Tuubaa. Naka noonu sëriñ bi nee na mi ngi nuyu sëriñ Gànna. Sëriñ Gànna, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu bu baax, Di la sant ci sa taxawaay. Nee na dégg na li nga xam ne moom la ñu wax ci sa taxawaay ci bis bii. Xam na it sag jotadi. Nee na mi ngi lay sant bu baax, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu yàggal sa taxawaay te dolli xam-xam bi te dolli ko barkeel ci barke Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi ne mi ngi nuyu mbooloo mi yépp, di tàmbalee ay kàddoom ci sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Sëriñ bi nee na mi ngi sant Yàlla cant bu tolloo ak màggaayam moom suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dollee sant Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi wax ne kàddu yi jarut muy gudd. Nee na bis bii, guddi gii, guddik Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma la. Nee na loolu dafa am lu ñu ci war a jànge. Lu ñu ci war a jànge mooy jàmbaar jooju ñuy fàttaliku ab taxawaayam. Taxawaayam nag suñ ci jàngatee, ñu fexe fa mu tegoon tànkam, ñu teg fa suñ tànk. Amaana duñ ko dab, waaye danañ seq jéego bu am solo. Nee na mu bëgg ñu bàyyi ci benn tomb, te tomb boobu mooy lan? Mooy dimbalee te Yàlla tax. Nee na dundam gépp ci dimbale doomu aadama rek moo ko taxoon a jóg. Sëriñ Cheikh xàmmeewul woon murit ak tijaan mbaa xaadir mbaa laayeen, waaye dem na sax ba xàmmeewul sax jullit ak ku dul jullit. Doomu aadama rek lay xool. Doonal doomu aadama, saa bu xamee ne soxla nga ndimbal, la ko ca war lépp mu def ko. Loola Sëriñ Tuubaa waxoon ne waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, taxawaay boobu rek la taxawee woon. Mu ne kon nag ñu roy ko ci taxawaay boobu te bàyyi ko xel. Mu doonoon koo xam ne njariñam, ku xam ak ku ko xamul, fu mu na fu nit mën a nekk te dund ak moom, bokk ak moom jamono, njariñam agsi na ci yow.
Amiin, amiin. Jërëjëf Mbacke.